Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob.
Li ci yéenekaay yi, ñu bari xëyandoo tey di ñu dégtal marché beeg fu mu nu mu tëddee. Nguur gi jël dogal fas yéene wàññi njëg yi, moo xam njëgu ceeb geek diwlin geek mburu meek ciment bi ak li nga xamante ne mooy diwlin gi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ne wàññi nañu naam, waaye nag desandi na lu bare bari. Bu ñu sukkandikoo ci woy jëfandiku yi, kuréel ya leen boot jàpp ne ñu ngi doon séntu nguur gi wàññi lu bare bari ci njëg yi, ndax ci jamono ji ba léegi yëpp yi munagul demee noonu, munagul feeñ ci poosu askan wi saay bu njëg yi wàññeekoo. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Tribune mu ngi ñuy dégtal ne wàññib njëg yi ci marché bi daanaka tekkiwul dara ci jamono ji, ndax lu ñu doon xaar gisuñu ko. Moom la yéen kaabi xamle ne bu ñu demee ba njëgu mburu mi daanaka li nga xamante ne la ca wàññeeku doon 3 dërëm, tuuti na lool. Lu toll ci dërëm ñu wàññi ko ci litre diwlin gi, maanaam huile raffinée bi. Bokk na ci tamit la jot a yokku ci ceeb geek yeneen ak yeneen. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ba tax na ci jamono ji way jëfandiku yi mën a gu ñoo gis seen bopp ci njëg yi, ci jamono joo xamante ne Fédération des boulangers yu Sénégal ne ànduñu benn yoon ci wàññi njëgu mburu mi fekk yokkuñu, fekk daal wàññeeku amul ci njëgu farine gi. Ba tax na ña ngi cay dànkaafu nguur gi. Yéen kaa bi di L'Info ne nguur gi def na jéego gu mag wàññi njëg yi, moo xam suukar sek li nga xamante ne mooy diwlin gi ba ci ciment bi. Ci fan yi ñu jëm dañ ko jëfee, waaye nag la mu dikkee nguur gi toll na ci 50 milliards ak 3. Yéen kaa bi moo ñu ko xamle bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Diba, jor ngi ñu denk wàllu budget, ne nguur gi nas na ay pexeem ba fexe ba njëg yi mun a wàññeeku ci ndoddu askan wi. Yéen kaa bi di Critique ne wàññeeku am na naam ci njëg yi, toll na ci 50 milliards ak 3 yoo xamante ne nguur gi dugal na ko ci koppar ngir mun a wàññi njëg yi, waaye nag mesure yu yemamaay fu ñu leen doon xaare yëf ya ndaw na lool. Fab lu tolloog 50 milliards ak 3 wàññi ci ay njëg yu lañ ca wàññi ci ay njëg, yëf ya tuuti lool. Moom la yéen a bi xëyee tey di ñu dégtal ne waroon na mun a weesu nuñ ko doon xaare. Yéen a bi di Critique ne leneen itamit ci loo xamante ne jéego la gu bees njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def ko, mooy fexe ba fab site googe nga xamante mooy Mbourkat juróon fi coow, mu nangu ko ca loxo ñañu ne ñoo ko moomoon, mu jébal ko ay promoteur ngir ñu mun koo def ay dëkkuwaay ndimbal njaboot, logement sociaux. Yéen a bi di Sud Quotidien la ñu diggee woon def nañ ko, nguur gi soobu na ci wàññi njëg yi, bokk na ci suukar seek diwlin geek mburu meek ciment si, lu bari jot cee wàññeeku. Dogal yi ni mel nag dañ ko jëfee bu ñu weesoo tabaski bi ci ndaje mu yaatu goo xamante ne dañ ko caamal, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu gouvernement bi. Yéen a bi di Le Soleil ne gouvernement gàngoog daanaka jëfee na la mu diggee woon, wàññeeku gu mag a mag am na ci suukar seek mburu meek ba ci diwlin geek ciment bi. Yéen cabinet loole nag dañ ko jëfee ci lu yàggatul bu ñu noppee ci tabaski bi. Association gi boot ay boutiquier ak waa UNACOIS Yessal rafetlu wàññi njëg yi. Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw di directeur du commerce intérieur xamle ne daañu def seen kéemtalaay kattan ba njëg yi la cay wàññeeku ñu mun ko gis ci marché bi, ñu mun koo jëfee. Yéen cabinet di L'évidence ne la jot a wàññeeku ci njëg yi am ñu jàpp ne néew na lool, waaye nag wute na lool ak Thierno Bocoum mi gis ne bu ci kenn xarab buñ ko néewal, ndax baax na benn dërëm bu wàññeekoo ci poosu borom kër gi daanaka waroon a jëm ca mburuma wala ca diwlin ga, loolee ngeneel la. Ba tax na mu ngi rafetlu wàññeeku googi nga xamante ne am na ci njëg yi, dina feeñ ci góorgóorlu yi. Yéen kaabi di Bés bi Le Jour ne bésub démb lañ doon waxtaanee njëg yi, fas yéene cee jublu ci wàññi ko nag, moo xam njëgu mburu meek diwlin geek suukar seek ciment yi. Yéen kaabi di ñu xamle ne nguur gi ci jamono ji jéego yu mu am ci njëg yi mun naa dem ba indi dal ci mim réew, dina jur njeexital la xew ca Mburkat. Bassirou Diomaye Faye xamle ne suusa dina ko delloo ci promoteur yi ngir ñu mun koo def dëkkuwaay, dina delloo si tamit Sonadis yu njëkk ya ngir fexe ba njëg yi mun a jàppandi ci askan wi. Bokk na ci tamit TVA goo xam ne dañ ko dindi ci wàllub activité numérique lu ko dalee ci 1 fan ci weeru juillet gi ñu jëm. Yéen kaa bi di Bés bi Le Jour moo ñu ko yeggee. Réew mi Quotidien du ñu dégtal njëgu dundu gi ak la ca jot a wàññeeku. Yéen kaa bi ne sax wàññeeku googe daanaka gis nañ ne 3 dërëm moom la ñu wàññi ci njëgu kilo mburu mi. Bokk na ci diwlin gi am na lu ci jot a wàññeeku, 100 francs lañ ca wàññi, 40 francs ñu wàññi ko ci ceeb googe ñu duppee riz brisé non parfumé, 50 francs ñu wàññi ko ci kilogramme suukar si. Yéen cabinet yi tamit lu jëm ci wàllub Bor gi nga xamante ne nguur gi amee na ko bërëbu fajukaay yi doonoon lu toll ci 15 milliards, nguur gi fay na lu tolloog 10 milliards. Yéen a bi di 24 heures fa la xëy ci wàññi njëgu dund gi ak la ca xew. Bokk na ci ne wàññi baax na nam, waaye nag nañ ko toppatoo ba loolee mun a wéy ci askan wi. Yéen a bi di Source ne wàññeeku am na. Serigne Goundou moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Koru Mag, ñoom ñaar jot nañu wàññi njëg yi. Yéen cabinet nag la ca dot doy waar mooy niki démb jëwriñ ngi ñu dénk wàllu njënd ak njaay moo waroon a teew faram-fàcce mbir ya, waaye nag keneen lañ ca seen te waroon nañu jiital ab ndaje gu yaatu goo xamante ne daañu wàññi njëg yi, waxtaan ak ñëpp ba jaaykat yi mun a feggoog ñoom ci dogal googule. Yéen cabinet di Dakar Times ne liñ ca wàññi daanaka taxu ko demee noonu. Yéen cabinet moo ñu ko yeggee ne bu ñu demee ba wàññeeku am te kay jënd munta am xaalis ga muy jëndee, loole itamit munta sotti. Yéen cabinet di Le Mandat xëy duñu jàngatal média ak politiku Sénégal ak na mu demee. Yéen cabinet di Le Mandat moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di Stade di ñu dégtal gaynde gi di Lamine Camara fës na lool ca France ci jamono ji. Bokk na koo xamante ne jar na lool ndax kenn ku ne ma ngi koy bàkk ndax footballam. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Lu aju ci tamit ndorteel Euro 2024, bëccëgu tey ji Écosse ak Allemagne moom lañ cay séntu. Final Coupe du Sénégal, final googe 100% amateur bu Ferry Foot bu Louga ak itamit Mbour Petite Côte ñoo cay jongante. Mu ngi ci yéen bi di Stade, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Tënk la woon, daan leen ko gën a faram-fàccee. Adama Ndiaye ne woon ci machine bi.
Kenn dootu leen ko présenté ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe la ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.